Samedi le 17 septembre, une seule date, une seule destination: Touba Ndiakhoumpa Daaru Khoudoss ak association na naar yi xamante. Association na naar yi xamante ñoo fas yéene amal seen première rencontre bu ñu màggalee ba ca ginnaaw suba ga, yemoo ak samedi 17 septembre ca Touba Ndiakhoumpa Daaru Khoudoss. Association na naar yi xamante di association boo xam ne li ko tax a jóg mooy képp kuy naar xamante, jàppalante, dimbalante te Yàlla rek ak mbokk tax. Association na naar yi xamante ñoo ngi woo góor ak jigéen, mag ak ndaw, képp kuy naar ak foo mën di nekk rek woo nañu la. Programme bés boobee nag ñii lay tëddee: bu nu xëyee dinañu amal njàngum alxuraan, ñaanal seen maam yi jiitu, ñaan jàmm ci réew mi. 11h ba 13h ñu amal assemblée générale, daal di fal boobu bureau. 15h, 14h ba 15h julli ak berne. Bu ñu jullee ba pare nag, 15h ba 17h waxtaan, santante, ñaax ak soññee ngir bile association law ba faawu. Association na naar yi xamante di woo képp kuy naar ak foo mën di nekk rek, ñi ngi lay woo. Ñi ngi ciy woo askanu Jaañ, askanu Baabu, askanu Ture, askanu Gumbala, askanu Sugu, askanu Tandine, askanu Aaj, askanu Sabara, askanu Amar, askanu Saadi ak askanu Aydara ci réew mi ak bitim réew. Ngir yeneeni leeral mën ngeen woote ci numéro yii: Mansour Diagne mi taxawal bile association ci 78 388 10 66, wala Ndey Murtada Amar ci 78 125 32 93, wala Khadim Bamba Diakhoumpa ci 77 546 40 77. Kon bés baa ngi noonu, le 17 septembre, association na naari xamante ci Touba Diakhoumpa Daaru Khoudoss.